Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, nuyu suñu mbokk internet yi ñuy bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek. Mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen ci seen bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People, comme ni ñu ko defee à chaque fois di leen toppal làmb. Ñu ngi ci koor nag, waaye duñu bàyyi ba tey. Tey ñu indi leen koo xamante ne macha Allah ndaanaan la, champion la, muy 5 tonnes. Ñu ngi ci weeru koor, ndax ku ne xam na ne koor moom wax dëgg Yàlla daataanaka sama compagnie bu ñu waree ba heure bi dañuy xaw a loof, mais nag noonu la. Léegi ñuy ndogg ci kàttanu Yàlla. Ay salaaji àndal mu ne ci caméra bi saa su nekk rek, ayaa ngeen ciy àndal mu ne ci micro bi. Dama ko nuyu moom 5 tonnes, jox ko mu nuyoo, après ñu continuer waxtaan bi. 5, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa lay fay aya, di wax ginnaaw mi sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamato, 23h30. Je suis fier de présenter wu loolu, bëggee àdduna, di bëggee Géejawaay, di bëggee képp kuy bëggee 5 tonnes, di siyaar àdduna, di leen bëggee, di leen baalu àq ci koor gi, di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq, xam nga, di jégal ñëpp, di sant sama góor gi ci roq bi, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, Yàlla wéral ko, Yàlla kàttanal ko ci daraja Seydina sallallahu alayhi wasallam.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di sant tamit Cheikh Abdou Karim, kii Cheikh Adama Sène, sama sëriñ Cheikh Adama Sène, jàmbaari Cheikh Abdou Karim Mbacke borom Makarim Axlaa, mooy Cheikh Adama Sène bu Géejawaay, Cheikh Adama Sène bu àdduna, Cheikh Adama Sène Cheikhu jamono.
Ndeysaan.
Vraiment nekk nit ku baax, nit ku am coloré, nit ku reconnaissant, mat sëriñ, sëriñ boo xamante ni sëriñ bu man jamono, vraiment di dimbali ay taalibeem.
Dëgg la.
Xam nga, nee naa ko yow li la Cheikh Abdou Karim seexalee rëccu ko quoi, ndax vraiment xam nga day jàppale jeunesse yi ñi doon nekk fii di def lu bon, di tux, di def lépp, ñëpp mu dimbali leen, xetali leen, xam nga, xamal leen Yàlla, fexe ñu fonk seen ñaari waajur, xam ñu xam xasida, xam Alxuraan.
Dëgg la.
Mais Cheikh Adama Sène vraiment jàmbaar la quoi, ndax keroog man moo ma wol boppam, mu ne ma 5 tonnes vraiment li war xam ne ku am reconnaissance, sëriñ bu mat sëriñ la, ndax daaw moo ma may nagu ndogu, ren ma doogu ma ko, ma fàtte ko, mu wol moom ne ma 5 tonnes la man la waxoon daaw, dama koy def ndax maa ko waxoon.
Ndeysaan. Waaw. Day dee bariwaat.
Damay lebaliwaat Cheikh Adama Sène seexu jamono, vraiment dama la jox nag.
Ñaaw. Ndeysaan.
Kon maa ngi woo sama mbokk journaliste yëpp di leen invité, bu ñu amee, bu ñu waree ba am 16 fan kër Cheikh Adama Sène, bu neexee Yàlla suñu borom, ñu dem jëli suñ nag wi incha allahu rabbi, ndax seexu jamono vraiment daaw may na ma nag, may ma xaalis, may ma ay tiisi.
Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw.
Waaw, may ma tiisi bu rafet, tiisi boo xam ne moo ko solee xam nañ ne seexu Cheikh Abdou Karim Mbacké moo ma ko jox.
Ndeysaan.
Waaw, vraiment te li tax ma gën a fonk ko mooy man toog naa ak moom Cheikh Abdou Karim ne ko Cheikh bi loo wax maa ko wax, loo def maa ko def, vraiment xam nga loolu yombut.
Ndeysaan. Ndeysaan, macha Allah.
Waaw, ndax Cheikh Abdou Karim ku ko xam ne mooy Sëñ Fallu quoi, te xam na ne ku ko xool xam ne bàddil na Cheikh Adama Sène. Kon Cheikh Adama Sène ñu ngi koy jox wàccu waay bu baax, di wax Cheikh bi Cheikhu jamono le 16 dof yi dañuy ñëw jël si nag bi, nag bu mag lay doon incha allahu rabbi.
Dëgg la.
Képp kuy bëgg 5 tonnes rek nag wi. Waaw, xam nga nag bi daal xam naa dina bayre bayre.
Ah, daaw de nag bi magoon na moom.
Waaw, naw yi daaw nag bu ngadd la.
Tey xam naa day gën a yokk.
Non, Cheikh Adama Sène vraiment non, moom vraiment joxe moom bàyyi ko ci moom, vraiment ku man borom la, ku man nitam, xam nga vraiment nit ku baax la, sëriñ bu mat sëriñ la daal.
Ndeysaan.
Waaw, gis naa muy jàppale ndaw ñi, man du ma wax lu ma gisul, gis naa muy jàppale ndaw ñi di leen dimbali, xam nga di boo yu bari yoo xam ne ci ay nekk naka su dul noonu, dimbali na leen, defar leen quoi, ngir jëmi Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makarim Axlaa.
Dëgg la. Ndeysaan.
Waaw, vraiment Yàlla na Yàlla yokk xéewalam, yokk tirangaam, jubale ko sëriñam Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makarim Axlaa, ndax màggal gi rek 40 millions la jox sëriñam.
Allahumma amin. Macha Allah.
Waaw, vraiment kon loolu moom len la quoi.
Macha Allah.
Te nag wuy ma jamono ji tamit ab sëriñ ba man dara da cee baax de.
Leneen la. Waaw, da cee ah yaay yow.
Waaye sëriñ boo xam ne da lay woo naa la dugalal weccet bi, loolu moom neexul.
Dugalal dara.
Waaw, Cheikh bi jamono moom vraiment jàmbaar la.
Ay mi ngi noonu, am na solo. Ñu dalal ko tey moom 5 to 5. Naka koor gi? Yaa ngi ci koor gi de.
Waaw, koor gi de ñu ngi si kaw moom, ñu ngi si.
Neex na de ah.
Waaw, kër ga waaw xam sedd na ma fan yi moom, sedd na moom, tàngagul moom vraiment xam nga.
Sedd na. Tàngagul de.
Te ñun moom bu tàngee sax dañoo war a woor, ndax ku ñu xam xam ne dañ daa dund lu métti, yoruñu woon, daawuñ xëdd, duñu reer reer bu baax, dañ daa xaaraani sax ay reer.
Dëgg la, dëgg la. Ndeysaan.
Bu am na benn waaju daa def ay photo, dama daa def su ndogu jotee ma dem këram toog fa xaaraan reer ba ñu reer jot ma reer doog a tëddi. Mujj dama daa ñëw sax mu may siis ci weeru koor. Kon tey suñu borom bu dogale ba dem tey ma dem, wallaahi dama daa su ma ñëwee rek ndogu rek sangu jóge dem entraînement sangu rek ñëw première heure ma ñëw toog xaar reer bi.
Da ngaa xaar heure reer rek dem toogi. Lay daa
Benn jour ñu toggi ginaar, waaye na ma tontu xam naa ne moom yéene ma ca ginaar ya.
bëggul nga lekk.
Waaw, nee na ma sëñ bi yow mii ko baa doola nga, wallaahi lancim ci jamono jooju.
Loolu la
Waaye nag vraiment wallaahi lancim barke Alxuraan.
te boobu yaa ngi toog di xaar. Waaye lii àddina Yàllaa ko moom.
Non mais àdduna Yàllaa ko moom, àdduna Yàllaa ko moom. Li tax Yàlla ne nga jox nit mu lekk ba suur, mu ngi mel ni nga tax tabax junne juma, du ay waxu kese.
Ndeysaan. Waaye dangaa war di tëbal na, waaye bëgg dem chaque jour, chaque jour nga bëgg a marqué.
Non man tëbal mënut a ñàkk. Am na benn waaye bu ko doon def de sëñ Abdou Karim, paa bi de chaque jour sëñ Abdou Karim jox ko 10 000, benn jour sëñ bi jox ko 20 000 ne ko del tëbal, waaye tëbal daa mënut a ñàkk. Waaye nag booba xam nga rek amoo foo jëm, daa amoo foo jëm.
Waaw, dëgg la de. Te xalaatoo fooy lekkee ndeysaan.
Waaw, wallaahi wallaahi wallaahi.
Mi ngi noonu.
Mais nag àdduna noonu la. Moo tax isaan yi moom damay wor ba wor fa dara nekkul, bu neex Yàlla, bu Yàlla defoon 6 mois, ndax Yàlla teral na ma, may na ma wér, may na ma kattan, may na ma xéwal gi.
Dëgg la, dëgg la.
Kon maa ngi koy sant bu baax, di sant Yàlla nag, di ko sant bu baax.
Ndeysaan.
Képp ku julli daal na nga ne cinq, na nga ne Yàlla 5 tonnes ne mu ngi lay sant di la gërëm.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy sant bu baax. Xam naa daal boo amoon ay tool moom Yàlla, boo amoon ay tool yoo xam ne fii da ko fi bay, jàppale chaque jour fa lay xëy di bay moom ba ngoon jot ma doog a wàcc.
Da koy bayal waaw. Ay Ayca, mi ngi noonu 5, ñu ngi ci koor, macha Allah. Waaye ku ne xam na ne ñaari fan yi am na vidéo yuy circulé dox ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ne mooy Siteu. Yaakaar naa ni nga ko seetaanee noonu la ko keneen seetaanee. Noo gisee vidéo yooyu ak waxante lu ñaaw yi ñu doon wax?
Waaw, mooy li ma la wax rek, jogay daal moo amul fulla rek. Waaw, amul fulla, ndax ñàkk fulla mun ta passé ngay waxante ak ay Siteu ci internet di demee noonu. Ñun xaaruñ ko ci moom. Moom li ñuy xaar ci moom mooy mu indi doole, indi fit, te aw làmmiñam, jàpp Siteu duma ko avec la manière daan ko. Ñun loolu la ñuy xaar ci moom, te loolu mooy ndamam. Xam nga, ndax mënoo jël tey ku ci mel ni Boy Niang mu humilier la daan la, nga ñëw mayaat beneen boy sens. Kon loolu ay wax waru ko faj.
Dëgg la.
Modou Lo tey bi muy bëreeg Ama Baldé, ban combat moo rotation combat boobu noonu? Mais Modou Lo fexe na ba Ama Baldé jël ko baat ba da koo bàyyi xel ci biir géew bi, Ama Baldé sañu koo dépassé.
Benn ëpp ko ci. Ndeysaan.
Mais lan moo ko may loolu? Digne personnalité ak casé boppam.
Ba ci moom Siteu sax Modou Lo Siteu.
Oui, Modou Lo, Siteu dépassé après combat bi sax la ko xaw a dépassé, mais dépassé waatu ko.
Waaw.
Mais lan mooy problème bi? Si Jogay dafa war a xam ne moom di ko icône la, dafa war a xam ne moom champion la, dafa war a xam ne moom drapeau la, dafa war a xam ne moom nekk na ci làmb foo xamante ni tey am na loo xam ne da ko am nit ñi fu ñu koy xaar.
Dëgg la, dëgg la.
Moom mu tey am na yu mel ni moo waroon am moom mu defar ko. Comprendre na bu ko si kenn balaame na, ndax nit ki moom bu defee benn yoon su jégaloo da nga koy baal, xam na, waaye bu ko defaatee moom dañu xam ne ak tayef la. Mais loolu moom bu ko defee li mu def nii moom vraiment Siteu ñeme na ko, ñeme na ko.
Kan nga jàpp ne moo tooñ?
Même bu Siteu tooñoon tamit jógee wur ko ca fekk si, ndax moom mooy mag.
Ok.
Xuloo mag ak gone moom su amee rek mag a tooñ.
Su ma déggee Balla kenn war koo xaar ci loolu muy wax Siteu di benn bennal.
Non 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 non, da cee wuru cee xaar, wuru ko cee xaar, wuru ko cee xaar, wuru ko cee xaar, wuru ta may Siteu loolu sax, wuru ko cee may.
Ok.
Siteu xam na la war a xaar. Xam nga ab xale bu doxee ba ñëw war a xalaat sa waage sama yaay daf may dóor wala du ma dóor, jógee noonu la war a def ak Siteu.
Dëgg la.
Xam nga sa yaay ne la bul génn nangam nga dem, boo ñibbisi di nga tiit jàpp ne sa yaay bu lay sangu la war a booy sang bu lay sang la war a dóor, wala day bàyyi ba ngeen tëdd mu war laa dóor, ngay xalaat yooyu. Léegi Siteu noonu la waroon demee ci jógee, daa na xalaat doo xam Siteu jógee da ko indi xeex bu sax wala ko indil bëri di ko xalaat. Mais fi mu toll nii moom xam na li Siteu xam na li ko jógee war a indil.
Mais mbiru appartement bi Siteu wax ne que da ngay yóbbu ay xale jigéen ci ay appartement.
Waaw, loolu xuloo la rek, xuloo moom bu xasee am ko xam lu ñaaw wax, xëy na am na lu mu xam, xëy na tamit jógee lu mu xam la wax.
Xëy na am na lu mu xam.
Waaw, xëy na am na lu mu xam.
Ah, ci appartement yi.
Ah waaw, non xam nga dañ ne Olof Njaay du sos, day yokk. Waaw, loolu de la ñu wax.
Waaw, olof de nee na day yokk.
Waaw, day yokk. Mais daal bu fekkee lu muy def la, xaw ma luy appartement, man après sax laa laaj ay namp ak yooyu ñu leeral ma ko.
Ak ay nàmp ak yooyu.
Waaw, mais loolu moom du yëfu nit ak ay suus.
Wala ndax nàmp mooy la nag ay suus ak man de suus sax xaw ma luy suus wax dëgg Yàlla.
Waaw, yooyu moom après laa ko laaj ñu leeral. Wallahi azim, man mii de après laa ko xam sax.
Mais kon jigéen ñi bu doon duggee ci appartement ay nàmp ak yooyu da cay am.
Waaw, moom kay mu ngi noonu rek, day na waar, day na waar, waaye nag àdduna Yàlla ko moom quoi.
Ah, appartement yooyu yëpp am na ci ay nàmp ak ay suus ak ay nangam sangam.
Ah, loolu laa dégg de. Xam nga mooy li ma la wax, Jogay kilifa la, bi mu fi daa watu dabalaa ñu bari dañ daa wat dabalaa.
Dëgg la de.
Waaw, kon am na wax baat yoo xam bu ko waxee ndaw ñi sax dañuy dem gëstu ju loolu, ndax man mi xaw moon luy suus ak nampo, damaa dem gëstu ju ko lan mooy loolu. Kon yooyu nañ ci bàyyi xel quoi, xam nit ñi dañuy xool seen communication, di leen xool bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, comprendre. Waaw, mu ngi mel ni exemple, xam nga dañ ne Baye Fall du wor.
Dëgg la.
Mu ngi mel ni tey suñu Seex Ndigal Fall xëy rek jàpp weeru koor yëpp di ko wor, Baye Fall yëpp ay wor, Baye Fall yi ko gëm yëpp ay wor, noonu rek la gëm.
Waaw, ñëppay woor de, ñëppay woor de.
Waaw, loolu la quoi, voilà.
Mais dégg nañ Balla ne ko bàyyi yi ngay ëf. Siteu ni ko lan laa ëf, mu ne ko yi ngay ëf xam nga ko.
Waaw, mooy li ma la wax rek, damay def émission, damay def émission rek. Waaw.
Mu ne ko da ngay ëf, mu ne ko lan laa ëf, mu ne ko li ngay ëf xam nga ko. Ëf ëf.
Waaw, mooy li ma la wax rek, yooyu xaaruñ ko si ñoom. Loolu du loolu làmb fi mu toll dee yàqu, difficulté yi bari, waruñu yee fitna quoi. Waaw, war nañu xaar ci leneen, ñoom mën nañu jaay seen combat.
Dëgg la.
Tey jog Siteu su ne woon joga yow baaxoo fii la la boo ñaa daan, yow Bombardier dafa ñëw humilier la, kërëb kërëb, c'est nga am feebar booba léegi yow kañ nga gëj a daan. Xam nga loolu dañu xam ne làmb la quoi, xas ko comprendre.
Dëgg la.
Tey joge su ne woon Siteu dama lay jàpp duma la daan la, yaa gën a tapet fa arbitre ne prix fële ngay sànni saw taat doo taxaw bëree, mosoo fee bëri la, buñ la daanee nga toog plateau takk rajo yi. Loolu la ñu xam ne làmb la, jaay combat la.
Dëgg la.
Mais am na moo yoo xam ne moom vraiment du wax.
Mais ñi ngi naan jaay, est-ce que tamit nii lañu war a jaayee combat yi?
Non non non, lii moom non non, lii moom du lii du jaay lii, non lii moom du jaay combat, non lii du yàqat der, xam nga la yàq société la, yàq société la quoi.
Sànq yaa ngi koy wax, mais lii tamit du jaay combat, ay yàqante ay der, ay waxante lu ñaaw, jaru ko, yàq société la. Balla nu waroon a comporté bu ak Siteu ci direct bi mu duggee noonu?
Mooy tey mën naa bokk ak Siteu live, mais mun na wane esprit grandeur, waxtaan ak moom ci weeru koor lañ nekk, baalu àq nit ñi, même dara sañu war maa weeru koor, te àdduna day bëgg a tukki. Est-ce que du àjjuma bii di ñëw, àjjuma koor gi ci la laytu xadar to barke léegi mu tukki di.
Looy wax nii?
Ma ne fi ne bu tukkee ci weeru koor du ma bett, weeru koor gi bu ci àdduna tukkee du ma bett, ndax ñu bari ñu ngi naan laytu xadar àjjuma la war a tombeel, te ñu mag ñi ñëpp nee nañ bis bu laytu xadar tombee àjjuma àdduna day tukki.
Ah, lu tax nga wax lool? Ah,
Man fi ne procès yi ma tegoon yu bari maa ngi koy def ndànk-ndànk.
looy wax nii? C'est que nag li ngay wax nii tam tiital nañu de.
Waaw, tiit naa ci sax. Ah man mi maa la gën a tiit.
Ah,
Ah waaw, ku ci am benn doom say ba nga ensoné ñaari doom, Ku ci am benn jabar bu nga takk ñaar wala nga nekk ci procès fi mu dool daal àdduna day bëgg tukki moom.
Tegle.
Waaw, loolu daal xam naa ko ci moom, waaw.
Ayca, mi ngi noonu. Mais 5 ku ne xam na ne direct bi ñu doon def, live bi, Fadam moo ko organisé woon ak ki nga xamante ne mooy Bour Gueweul. Mais est-ce que tamit ñoom it waruñu woon a cadre mbër yi bu ñu naree dugg ci domaine boo xam ne du domaine u làmb? Est-ce que waruñu leen woon a cadre, wala ñoom dañoo bëggoon a jaay li nga xamante ne mooy seen émission?
Damay def émission, maa lay damay émission rek, maa lay woo léegi. Comprendre tey Fadam li mu def moom ay viam la yor. Comprendre moom dafa yor compte TikTok, dafa yor compte YouTube, lu ko yégal niveau am lay xool. Comprendre ma loolu am na ci droit moom lu affaire lu mu gën a nekk affaire kii rek saytaane da koy gën a neex. Mais benn fenn daal laa leen balaame moom mooy saytaane ak iblis. Loolu moom dañoo xamul rek, dañoo xamul.
Waaw, ñoom de ñoom ñooy seytaane ak iblis.
Saytaane moom ku ko xamoon doo ko tuddee sa bopp.
Mais lu tax moo yooyu jël ko di ko traité 5 tonnes, lan la?
Mooy li ma la wax rek, mooy li ma baa xam nga leen nag looy bañ boo dee boo dekkee ñu wooy la ko bul ko man 5 tonnes gi ma nit ñi wooy su ma sañoon day dañ ba set wicc, wallahi lancim.
Waaw,
Mais xam nga
waaye lu bon bon yaa tane 5 tonnes gee tane iblis ak ay nangam.
non man baara laa tudd. Waaw, mais dama ne dafa loolu rafetul. Iblis ak ay Firawna damaa kontaan. Ku xamoon li ci saytaane doo ko def. Saytaane baaxut, saytaane day tasub dëkk, saytaane day tasub sëy, saytaane day tas àndandoo. Kon ñoom loolu ñu tuddee seen bopp ànduma ci. Ba pare ñu ne dañoo bëgg dem Màkk, foofu rek laa leen balaame. Moo tax Màkk amatul, na ma Yàlla baal, billaahi yonente baa nga fa tëdd la fa nekkoon fa ba tey de. Mais Màkk léegi ña fay dem Màkk daal amatul valeur quoi.
Maka lu tax maka amatul valeur?
Mu ngi mel ni marché Tilène rek, da ngay sentir, waaw, da ngay sentir dem marché Tilène jël VDN bi dem.
Wala marché zinc ku jot
Màkk léegi da ngay gis am saar yoo xamante ni sa jabar ay bor la fees dell, sa jabar bu añee du reer, koñ bi nga dëkk bori kese nga yor, nekk TikTok bi lu neex waaye wax, xëy rek takk sa police diri dem sinap. Yonent Yàlla mo Alaaji 5 tonnes maa ngi nii ci Kaaba yonent Yàlla Muhammad maa ngi lay ñaanal. Moo tax ñaan yi benn nangu ci ku ci jógee Màkk si bu dëgg bu gën a dëgër. Seetlu ñu ma la wax, ñi am ay procès sax bu ñu demee bi ñëwee day gën a dëgër. Ndax xam nga tax dañuy laal Kaaba grandu ba gën a sori.
Ah, teg loxo mu puus.
Waaw, am na kilifa yoo xam ne bu ñu demee Màkk sa Kaaba gi day randu.
Lu tax loolu?
Wallaay moo tax sax ana ñu dem di.
Ah.
Waaw, day dëgg saa ñëw day gën a dëgër. Léegi jàpp nañu ko dem, moo xam nga tey bañ naan ku dem Màkk boo ñëwee sa yaram araamal na safara. Nekkul ne loo xam ne da nga koy def ba pare ñëw la xamala lool. Mag ñi dañ daal di bëtt ci seen bopp bu ñu demee aji Màkk suñ ñëwee lépp luñ daa def loo xamante ni dañuy bañ dañuy bañ dee fekk leen ca dañ koy bàyyi.
Ci lu bon dañ koy bàyyi. D'accord.
Mais mënoo am 5 tonnes moo xam ne nekk ci TikTok bi di def say live def lu la neex dem Màkk ñëw continuer waat saw tur, loolu moom xel nangu ko quoi vraiment. Non non non
Ñoom bu ñu bëggee ay vie tamit, est-ce que nekkul tamit ñoom sànq maa ngi lay wax, ñoom ñoo waroon a cadre waat mbër yi pour comme si que ñu xool ñoom ni ñuy waxee ak yooyu.
non. Ñoom liñ tuddee seen bopp tey bu affaire bi amaatoon tamit di leen neex. Seytaane ak iblis, seytaane moom lu mu seytaane, waaw moom laa la wax, seytaane loolu lañ tuddee seen bopp.
Waaw, ndax dañuy kontaan.
Tey fi mu toll nii seytaane moom bu fekkoon jëkkër ak jabar di xuloo day gën a bég, bu sañoon jëkkër ji day rey jabar ji.
Seytaane iblis. Waaw.
Iblis noonu lay def. Kon moo mooy li ma la wax, ñoom daal faay kontaan nañ ci, am nañ vie ji bëggoon am nañ ko ci vraiment daal vraiment.
Maanaam liñ ci bëggoon am nañ ko, vie lañ ci bëggoon te am nañ ci vie, mais tamit wax ji tamit ñaaw na de.
Am nañ ko, waaw, ñaaw na trop, mais jogay la rek, lépp jogay rek mu koy wax tor bi. Bu doon police bu ñëwee dañ ko war a defeere moom jogay, ndax dafa ñàkk fayda li mu def la ko war a def.
Mais pourquoi? Lu tax loolu?
Kilifa la jogay, kilifa la, na ma baal sax ci dafa ñàkk fayda, kilifa la quoi, kilifa la. Mu neex ko mu naqari ko, moom kilifa la. Jogay du n'importe qui, bu ñu waxee dëgg barke Alxuraan du kilifa la.
Ndeysaan.
Man tey su ma tëddoon bu guddi nga yee ma ne bëgg ngaa mel ne jogay, ma ne la waaw. Waaw, kon loolu nag nit ki saa yoo bu wéy bu sañoon bañ tëdd même Fadam su ñëkkoon bëgg ngaa mel ne jogay mu ne waaw.
Dëgg la.
Siteu tey dëgg la yegg na fu ne ci làmb bëri jogay, mais bu ñëkkoon bëgg ngaa mel ne jogay mu ne waaw, ndax jogay bëri na fi quoi kuréel roi des arènes, indi na géej ndam lu ne.
Kon su ma la déggee wax ji daal ma waroon na ko teel a fay, moo ko waroon a teel a fay.
Non, moo ko waroon très fay quoi. Oui.
Ay ci am na solo, macha Allah. Ñu dalal ko tey moom 5, mais 5 tonnes ak Géejawaay.
Géej waaye maa ngi fi 100% fi amul rek moo tax ma toog sama coin.
Mais 100% bi tamit temps yi ñu ngi photo de.
Non, mosu fi am, ku la wax am na moom rendi ko. Wallahi la sim amu fi.
Ah, photo yi ma gis nag.
Bokk photo wu dong ban photo bokk photo wu dama la waxoon ci jogay bi ak borom ndel bi rek, dañoo benn vidéo la boo xam ne dañoo def silence kenn ku la dem, mais barke Alxuraan 100% amu fi.
Mais boobu tamit defe naa boobu ba tey lañ gëj a ànd entraînement de.
100% amu fi. 5 tonnes ngi nekk fi mu nekk, jogay nekk fi mu nekk. Jogay moom créé na ab gouvernement, xontu lang mooy président bi, jogay mooy trésorier bi, wut na ay wax katam, jeex na.
Ah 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 nji koy tànta.
Waaw, créé nañ seeni monument, lépp créé nañ ko, mais dama ne amul 100%, 100% amu fi.
Te pourtant 100% nag fi ñu toll boo naan 100% Géejawaay nga naan wax 100%.
Ñoo ko fi njëkk a wax mais amu fi. Yéenante wuñ jàmm. Ñi fi am combat ñi soo def la sax dinañ yàqante seen biir.
Looy wax nii ñi ci am combat Sa Thiès am nañu combat de.
Wallahi waaw. Non, ñoom ñëpp saa kees sax mën nañ ko yàq nga am mu daanu.
Ah, mais yàqante ba ci biir Géejawaay.
Waaw, bu mu la bett de. Gars yi bu benn ndam rek waree am ñu rey la nga dee de ji benn ndam génn.
Léegi bu ñëpp amee combat, ku war a génnee ndam?
Ah, moom laa la wax, moom ngeen wax rek.
Ku ci war a génnee ndam bu ñëpp amee combat?
Ah, moom daal dama laa wax rek.
Ah.
100% amu fi de. Ku yow daal gën a tit ñagu ci sa bopp, gën a vigilant ci sa bopp, gën a gëm sa bopp, mais 100% moom amu fi.
Amul Géejawaay. Sa Thiès am na combat mook Zarko.
Waaw, làmb ju neex la de, làmb ju neex joo xam ñu ngi ko doon Sa Thiès moom ñëpp ko doon ñaanal pour moom combat vraiment.
Waaw, te yow bokk nga sax ñi ko doon ñaanal pour mu am combat.
Waaw, bokk naa si ñu ko doon ñaan combat, mais daal lu mën a xew daal rek ko war. Bu daanoo moom daa moom dina doy waar de.
Kan la moom Sa Thiès? Lu wax ne bu daanoo làmb dina doy waar.
Moom Sa Thiès Sa Thiès bu daanoo Zarko wur ko daan, te Zarko am na publicité pour daan, xamul tax Zarko du bëre du xeex nga koy mën a trik Sa Thiès, mais ceddo la, dëmm la si gàllaaj.
Waaw, daa xam fi muy jaar booy yi.
Waaw, loolu la quoi, dafa dëmm la si gàllaaj trop, dëmm la si gàllaaj, dëmm la.
Mais Sa Thiès tamit daanaan la de, bu jàppee du bàyyi de.
Ndaanaanu bërekat la, def na lépp, mais dafa amul ngemb pour l'instant, amul ngemb quoi,
Amul ngemb. Lu wax nga ne amul ngemb 5 tonnes?
dafa amul ngemb rek, amul, baax na, amul ngemb amu ko de,
Amul ngemb nii nii nii. Foo teg na amul ngemb?
da ko amul rek. Sa Thiès ba amul ngemb ko, billaahi amu ko, billaahi.
Sa Thiès mag jee koy ngemb.
Xam nga aya nit même bu bëri sa yaram daa war a saf sap, saf sap, bayre bi saf, gaa yi jublu la, ngay mos comme ñëpp.
Waaw.
Bayre day ànd ak xéewal, ngay mos comme ñëpp, am wërsëg, nga bañ a ñee sa benn morom. Mais su ma la waxee amul, dafa manqué bu baax.
Su ma déggee saa bayre bi daa xaw a manqué.
Moog laa dëggeer moom amuñu bayre moom.
Amuñu
Non, bayre laa dëggeer moom am na gàllaaj moom, gàllaaj moom am na ko. Laa dëggeer bu xuloo yow sax da lay jéem a yeew.
mais bayre bee des.
Laa dëggeer am na gàllaaj waaw.
Mais bayre bee des. Mais sa copain moom am na bayre, baal la baal la macha Allah.
Jogay am na combat, jogay am na bayre, jogay moom vraiment macha allah am na xorom quoi, am na xorom vraiment. Ñu ngi jëflante sax isaan ñu toll nii, di sant góor gi ci roxam.
Ah ok, yéen a ngi liggéey.
Waaw, mais du ci làmb ji de, di sant góor gi ci waaw.
Ah kon ci lan la? Ci yaram bi nga waxoon ne fi mu toll nii bu préparé wul yaramam bi am na lu ci nekk, ci loolu ngeen di liggéey.
Kay daal fi mu toll nii waa géej waay nijaay lañ may wooye kilifa yi.
Waaye 5 tonnes lu tax loolu nag, lu tax waa gi yaay di la wax
Ne nee naa ko dee ma bindee sama numéro tonton 5 tonnes, keneen ki ma ne ko bind ci président. Ku waxati rek bu ne la numéro 5 tonnes la sax ne ko maa ngi numéro président.
mais ñi ko doon tàntal nag kon
Président dara, man du ma seen morom, man seen papa la ñoom ñëpp.
ah ñi ko doon tàntal.
Waaw, bokkuñu. Man sama preuve laa wane. Man góor gi foofu ma ci réew ma ci dama ciy liggéey. Ñoom dañuy créer seen góor fu ne ñu dem fa di wër. Même jogoy ngénte la gis naa mu ñëw xëcc ma naan ma diw lay nuyu, fa mu demoon du fu baax fi. Biñ jëflante lay doog a xam ne fu baax fi la ne. Man li ma yor xam naa ko, dama ko côté ba mu dëgër ko foofu ma ci. Aya boo ma woon barke alxuraan fay ma li may fay dama lay jël, mais am naa kër gu ne, sëriñ bu ne am naa ko. Man sëriñ bu ne laa am, sëriñ ma am na yëpp a mën a ñaan, mais góor gi personnel dëgg dëgg ba bëgg mboo danga may fay xaalis, ni xulum ji ko yàlla bind danga may fay. Problème boo am boo tey buñ la waroon tëj kaso tey tey nga ne dañ maa bëgg a tëj, nga fay ma ma yóbbu la si moom mu échec. Man loolu laa gëm. Boo am problème am doom ma yóbbu la yooyu, loolu dama ci liggéey, foofu ma ci li ngay liggéey nag daf laa war a jaral nga côté ko ba mu dëgër këcc. Foo ma toll rek ma toll la fa ci des. Numéro askan bi 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes. 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes.
Mais Balla nu ngeen def ba contacter yéen ñaar pour nga yóbbu ko ci góor gi? Daf la woo?
Ah non, yóbbu ma ko fa, dama ko jëlal rek. Non ba jógee mënu ma ko faa yóbbu de.
Non, daf la woo, moom moo la woo téléphone.
Waaw, ñu ngi dégg ne Issa daal comme ñu ngi jëflante.
Non, dama ne ba xam moom ba mu avant muy dem ci góor gi moom moo la woo.
Waaw, la ma tax du ma woo, dafa non, dafa sañ a rëy, dafa sañ a rëy.
Ah
Ki la war a faj boo ko waxul da ngay dee xanaa.
waaw, moom moo la woo ne damaa bëgg a dem ci góor gi.
Waaw, waaye dafa ma woo kay, jógee ma woo, waaye du may bette.
La yow ba mu la woo bettu la. Ah
Góor gi ku ne ma ci woo, ñi ma woo ndax xam tax ma tudd su man ko am sutura may jëflante ak ñeneen, mais ñoom dafa am fu ñu jaar moo tax ma ciy tudd seen tur, mais jaar naa feneen fu gën a kii.
mais dama ne moom bu fekkente ne ñeneen la, mën na ma bañ a bett man, wala yow mën na la bañ a bett, mais comme Balla
Non, man ñi ma jëflante jógee si gën a ndaw ci góor gi, ñi ma jëflante ci àdduna ñoo ci gën a ndaw moom. Wallaay da nga si mais bu waaye jógee woo ma lan la ma porté moom mooy kan, c'est pour qui dafa ma lu ma pële waaye toppal fële waaye ngaan ampleur lan bu dof la loo si da jël ko ci moom di ampleur.
mooy Balla, mooy ampleur bi, mooy borom géejawaay. Looy wax ni mais combat ampleur la ñu bëree ni ñoom ñaar wala?
Am est-ce que mais rek est-ce que ampleur bu demee waa nag, mais ampleur bi est-ce que bu demee jàmm ga danañ fay continuer di fay, loolu nag mat a bàyyi xel la.
Waaw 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 waaw, loolu tamit.
Ampleur bu ko keneen jëlee danañ continuer di fay mbaa.
Mais wax nga dëgg, ampleur la ñu war a bëri ñoom ñaar.
Waaw, loolu tamit mat na bàyyi xel de, na bàyyi xel ampleur.
Ah mais loolu est-ce que teguñu ampleur bi?
Ah baax Yàlla mën na la.
Ampleur buy bëree ku dul ampleur, est-ce que teguñu ampleur bi?
Non, dañ koy teg, dañ koy teg.
Siteu bu ko jëlee mooy ampleur.
Ah ñoom nee nañ Siteu roi des arènes kay, kere nañ seen roi des arènes kay.
Kon roi bi ampleur bay bëri, loolu kañ la?
Ah
Kañ la Siteu nekk roi des arènes?
ñoom ñoo ko wax de, nangu nañ Siteu daan na Modou Lo, ñoom ñoo ko dog.
Ñan ñoo ko wax? Kañ lañ ko wax? Man daal nangu naa ne ampleur bi daal fi mu toll nii moom la ñuy bëri.
Si ay caaxaan dëgg lañ nekk ñii, ñoom nga lan, ñoom ñooy waa président, seen président bi seen président bi caaxaan ñëpp.
Ñoo ne ci ay jaaxaan ñoom ñen waa côté boobu ñoom
Président bi xam naa réew mi moom bu ko yoroon moom dina bari caaxaan moom.
kan moo ci président bi? Kan moo ci président bi? Man président bi xaw ma ko. A 5
Président borom ñaari jabar yi,
kan moo fa yor ñaari jabar boobu? Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye nga yor.
président non waxuma président bu mag bi, président bu ndaw, président bi ñu créé fi jo xontu lang la, xontu lang,
Président bu ndaw bi kan la ci? Xontra ma président, xontra ma benn ja xontra.
xontu lang ñaari jabar. Ah beneen bi daa, ah déedéet, ñaanal ko jàpp, beneen bi daa dem.
Ah ñaar jabar la yor.
Ah ñaar la yor de, wala benn daa dem.
Ñaar la yor kay. Ah non non, xaw ma ci dara de.
Ah bu dee benn ba dem nag kon nag jàmm dellu la, benn ba daa dem.
Benn bi demut de. Ñaar la yor, ñaar la yor, ñaar la yor.
Ah waaw, ñaar la yor, ñaar borom ñaari galon yi.
Bàyyi li ngay def, ñaar la yor. Ñoom ñaari ganaar.
Nantakat nag nante la nag, nante rek, nante nante kii nante la de, xam ne dañuy wute xaalis, xam ne dañuy lijjanti jamono.
Ndaanaan la. Sa copain la, sa copain la. Ah waaw, comme ni ngay lijjantee xaalis rek. Yow ko dàq lijjanti xaalis.
Xutal ak boo toogee ak moom barke alxuraan ngay xam ne kii xel bi fii la ne, nekkul ci digg bopp bi de, fii la ne.
Ah ayca mi ngi noonu, am na solo. Franc tamit combat bi taxaw na mook Eumeu Sène. Déggoon nañ fi ay jamono Eumeu Sène toog na ne du jël Franc.
Am na du neex ba mu bëree ak moom, waaye xam naa loolu ay waxi mbër la rek, ñu jékki-jékki combat bi taxaw.
Waaw, làmb jooju moom Eumeu Sène mënu ko bañ, mënu ko bañ quoi vraiment, ndax dafa dugg ki nga xam ne daa ñëw dugg sa kër, duma say doom, mbéj sa jabar, kooku moom da nga war a génn taxaw ne ko nag borom kër gi daa war a génn.
Jàmbaar taxawal ko. Du ma sa kër mbéj say doom, mbéj sa jabar.
Waaw, dafa Eumeu Sène fi mu toll nii Franc dafa dugg këram, du may doomam, mbéj jabaram.
Waaw.
Waaw, kon moom dafa war a ñëw rek confirmer, daan rek moo ko war. Ah, làmb ju neex la nag vraiment, làmb joo xamante ni man moom Franc moom mënuma ci moom lu bari, su ma sañoon day teg la quatre défaites comme ni ma ko waxee, comprendre. Mais làmb la joo xam ne daal ñu ngi ciy xaar jàmm, xaar ki sutura quoi vraiment, comprendre. Man moom bokk naa si ñi tax bëgg combat bi moo taxaw daal.
Mais Eumeu Sène, combat bi est-ce que du combat stress ci moom?
Waaw, stress la ci moom, mais Eumeu Sène nagu mag la, du yàq mbopp, nagu mag la, du yàq mbopp, xam na ni mu koy gérer.
Am dara lu mu yanu ci moom. Waaw.
Eumeu Sène fekk na démb, fekkaat démb, ndax Eumeu Sène yaakaar naa jamono Abdou Diouf ba tey mu ngi bëree, nguuru Abdou Diouf, nguuru Abdoulaye Wade, nguuru Macky Sall, nguuru Diomaye, Eumeu Sène ak ci lamb ji fekk na lépp.
Mu Eumeu. Mu Jomaay.
Waaw, koo xamante ni yàgg suñu nijaay Yékini, yéen a demoon drapeau chef de l'État. Yékini nekk nit ku baax, maa ngi koy baalu àq si koor gi, di ko ñaanal jàmm, nekk suñu xarit, nekk suñu lépp daal.
Yékini bàyyi na. Mais gis nañ ki nga xamante ne mooy Franc dafa dugg Pikine, génn Pikine, duggaat Pikine.
Non, bu daanee moom fi mu toll nii moom far force laa la wax, moom dañuy xool nuñ def monument bu mag lañ ko fay defal, defal ko fa kër ci buntu Pikine bi lañ koy sampal kër, kër gi moom maa koy jënd moom.
Daanaka lu ñu ko fay fal, lu ñu ko fay fal. Ah, xale ne mooy ministre bi de, Modou mooy président sax, moo ne mooy ministre bi.
Non, mooy ministre, non, même mooy ministre vraiment, ndax parcelle Franc mooy seen ministre, ndax xam tax parcelle moom man dëgg la, Franc moom mënuma ci moom lu bari, jikkoom moo ma neexul, nit ku baax la nag, waaye jikkoom moo ma neexul man.
Kan mooy ministre bi? Sa diggante Franc la mooy problème bi bu ñu waxee nga ne jikkoom neexul.
Jikkoom instant nag, instant dégg naa commencé naa sensé, mu ngi waxtaan ak nit ñi, di waxtaan ak journaliste man nit ñi, man loolu rek ma déranger ci moom, rëy gi mu rëyoon rek ma déranger ci moom.
Ah, daa amoon problème ak nit ñi. Ah ok, daa rëyoon daal du wax ak nit ñi.
Waaw, man bëgguma ku rëy quoi, waaw bëgguma ku rëy quoi, comprendre daal. Li ma la mën a xam ne parcelle moom loo leen mën a waxal 100% am na fa, booloo nañ, doon nañ benn, te ay jàmbaar lañ, te mbooloo mooy doole, te yàlla moo ne nit ay nit bu ñu booloo lu ñu ma ñaan ma may leen ko.
Dëgg la.
Parcelle xam na moo tax ñu war ay preuve di am ay victoire, moo dañoo yéenante jàmm, seen xol yi nekk benn, voilà.
Ndeysaan ndeysaan. Duñ jëwante, duñ waxante lu ñaaw.
Duñ jëwante, duñ fenante, dañu boole ay yére yëpp.
Ñeneen ñu dul boole ay yére nag.
Mais géej waaye fii ku fi dem entraînement fàtte fa sa dàll de, barki borom Tuubaa, sëriñ boo xam ci àdduna di nga ko woo, noo diw waay jaw, barki sëñ Tuubaa Mbàkke ma
Looy wax nii? Géejawaay gi loolu am na fi. Géejawaay gi
na borom bopp bu réy bi na àbb jógee ab yére waxool àbb ko yére.
kan moo ci borom bopp bu rëy bi?
Beneen bi bu géej waay Lac de Guiers 2.
Beneen ban? Ah.
Lac de Guiers wool jógee ne ko alma yére.
Léegi boo jógee nag almeeri nag.
Na ko wax rek.
Non, ñoom ñaar ay doomu ndey la.
Ay doomu ndey bi du ko àll de, du ko àll de, mais te Modou Lo bu abboon bu Franc bu ñaanoon Modou Lo yére olof mu may ko.
Lu tax du ko aal? Ko soo leen amul géejawaay. Mbacke Faye nee na des fois day sol yére Franc di entraîné.
Waaw waaw, jeex na kon.
Mais kon li am géejawaay amul, li am passé amul géejawaay.
Amu fa de.
Lu tax?
Amu 100% ah.
Mais loolu nag ah war na fee am de.
Non, amu fii, amu fii 100% amu fii sa waay. Ah, bu mu dugg ci débat amu fii. Damaa xiif nag, ah koor gi nag sëñ biir, ah sonn tëjal émission bi nag.
Ça
Maa ngi wax, maa ngi miir, maa ngi ubbali, da nga am xel nag ah.
Man nga wala Aïcha. Seeta gërëmoo nga ma de fi mu toll nii, wàññi nga ma de.
Déedéet, dama xam yaa ngi, maa ngi ubbali naa def, wokk naa la yow, wokk naa la, ubbali naa la, def naa la lu ne.
Ah, wàññi nga ma nag, wàññi nga ma lool. Ah ah.
Ah, man xel yow it nag, ah ci koor lañ nekk, wax dafa métti nag.
Cinq cinq tutoyé nga ma de.
Ah nit non nit bu la rusee te mënu laa kii, xam nga tamit da nga am xel.
Yow seeta rus nga ma rus koo xam ne film micro bi da nga ko def muy dara.
Waaw, koor gi daal daa cete am non man fu mu dal teluma.
Dangaa xiif nii. Kon ñu bàyyi la nga ndog ba pare.
Waaw.
Ah.
Waaw, baax na, jërëjëf. Yàlla yàlla.
Amal jaamu. Kontaan nañ cinq. Yaay daf kii xiif na de. Ay ca mi ngi noonu, am na solo. Ñu dalal ko tey. Xam nga waxtaanu koor nag du xaw a neex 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 neex. Waaye man ndeysaan des fois moom dama lay bëgg a dugal suruxal ci ruq yi ba ma bëggul nga sax di nga wax. Ñu dalal ko, ñu jaajëfal ko, kontaanee ko 5 tonnes, macha Allah dafa xiif Aïssa. Tey nag wax ji moom xam naa metti na lool, xiif na lool, waaye nag àdduna yàllaa ko moom, yaa koy faral di wax.
Waaw, xiif de.
Ñu jaajëfal ñëpp, képp comme yaa ngi doon seetaan, ñu ngi lay jaajëfal, di la kontaanee, di la baal war ak bu baax a baax ci weeru koor gi nga xam ne ci lañ nekk di wax lépp luñ fi ñaanal suñu borom bi nangu.
Ma jóg ah.
Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di kontaanee ñëpp. Aïssa laa ci àndaloon, mu ne ci caméra bi saa su nekk rek. Ayaa ngeen ciy àndal, mu ne ci micro bi. Man ñàkk jom 5 tonnes dàq na ma néegam, dama baadoo la nga, damaa sonn, xiif naa, waaye amul problème, naa assumé, xam naa ndogu leen mu jot. Ñu kontaane ñëpp, jaajëfal ñëpp, jox ñëpp dig daje beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb. Jërë ngeen jëf.